Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man, pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga. Boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi. Xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarlool mooy Boy Diop numéro 2, écurie Malika wala Yëmbal Marin. Ñu fekk ko fi Malika, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni moo ngi koy xaar, wala boog yàgg na di ko xaar, muy digganteem ak Jeex Jàmm. Ñoom ñaar ñëpp nag, gars yi ne nañ kenn amu ko ci defet, kenn ci ñoom ñaar nar a enregistré première défaite am. Xaw ma nag kan la ciy doon, waaye ak lu mën a xew daal, ñu ngi toog ak Diop de, fas yéene waxtaan ak moom ci bés boobu noonu mu war a nekk le 20 août, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ànd ak Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi.
Lamine, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu sama assistance bi fi toog, ku ci mel ni Atoumane Magu 1, Magu 2, Baye Sall mécanicien l'international bi Zungale, maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax, sama frère, di nuyu waa Yëmbal ñëpp, benn baraak, Kër Massar, Malika, xam nga, di nuyu sama xarit yi si diaspora bi, sama mbokk yi, di nuyu waa Louga tamit bu baax a baax a baax baax, surtout waa Ngij Fall, maa leen nuyu bu baax.
Wàccaay bi dafa mel ni yàgg na de, bi mu combat bi dàq nañ ko benn yoon, xaw ma ñaari yoon.
Waaw, dàq nañ ko benn yoon, le 10 juin la waroon am. Xam nga, far Yàlla def situation yi amoon ci réew mi, ñu annulé ko. Waaw, instant bi ñu jàppaat ko le 20 août, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu ba bis bi am ci jàmm ak salaam.
Le 10 juin bi, biñ koy dàq, fekkoon na Diop de pare wala amoon na ay réglages yu desoon ci combat bi?
Non, lamb ji bi ñu koy dàq boobu, lamb ji presque des na 4 jours. Boobu fekk nañu def li ñu waroon def yëpp ci lamb ji. Waaw, dépense tamit xaalis bu bëri, wax dëgg fa Yàlla, mais ñu woon ñu ni ñu lamb ji dañ ko annulé, mu doon lu métti suñu nag, nekk loo nga xamante ni dafa métti si mbër mu ndaw, billaahi. Métti woon na trop si ñun vraiment.
Kon boobu fekkoon na yow nga pare.
Fekkoon na ma pare moom, wax dëgg fa Yàlla, fekkoon na ma pare si côté yëpp, entraînement beeg lépp pare woon naa si moom, dëgg fa Yàlla.
Ñu dàqaat ko, def ci presque 2 mois et quelques, nga waajalaat ci diggante bi, lan nga yokk, lan nga gis ni waroon na gën a baax nga yokkaat ko ci diggante bi?
Waaw, buñ ko annulé, jàppaat ko le 20 août, 2 mois et quelques, lu leer nga wax, mais dañoo doon dolli rek parce que pare woon nañ, dañu doon dolli te ay xale lañ. Li olof Njaay naan baykat du gëj yoonu tool, heure bu fa gëjee bu ñëwee fekk mu sax ñax. Ñun moom duñ gëj suñu waar muy entraînement. Waaw, ci lañ dëkk suba ngoon guddeeg bëccëg. Yokkaat nañ doole, xam nga, yokkaat nañ physique tamit bu baax a baax a baax, yokkaat nañ xeex bu baax.
Yokkaat nga xeex bi.
Bu baax a baax a baax a baax a baax.
Kon da nga nar a xeex le 20.
Le 20 bu soobee Yàlla, bu neexee Yàlla suñu borom, jaage jaage bu saf sap, bu jeex jàmm taxee, jaage bu saf sap laa koy sampal. Naa ko samp ba yéen journalistes yi, yéen ñëpp du ngeen dar seen gémmiñ bu soobee Yàlla.
Dinañu xuraak kon.
Man li may wane si bëre, wane naa ko ba pare, Lamine. Bëre amatul ma lu ma siy prouvé, lu ma siy wane rek mu saf nit ñi, parce que ñëpp xam nañ Diop 2 bërekat la, ndaanaan la. Mais damay xeex ci jàmm moom, damay bagaar ak moom bu taxee, bu neexee Yàlla.
Mais lan moo tax nga bëgg a bagaar ak moom? Est-ce que wane xeex kese la, wala yow tur bi sax daf lay énervé? Man su ma doon yow, tur bi daf maa war a énervé, parce que ngay bëreeg nit ñu ne la Jeex Jàmm la tudd, maanaam kooku jàmm waru ci dara, du sa diggante, du seen diggante yéen ñaar, du digganteem ak keneen. Moom dafa jeex jàmm, waxal na ko jeex jàmm moom, ça veut tout dire. Loolu moo la motiver pour nga bëgg xeex ak moom, wala da nga gis ni ci xeex bi nga mën a amee li nga bëgg?
Dama jeex jàmm, dama ne ko jeex jàmm nga tudd, n'est-ce pas? Doo am jàmm ba ni ngay daanoo, mais làmb ji doo am jàmm ba ni muy daanoo. Làmb ji waru ma ko may jàmm parce que daa jeex jàmm.
Moom bëggul jàmm.
Waaw, moo tax nag du ko am ba ni muy daanoo. Bagaar bi, soo gisee ma préciser ko, ñëpp xam nañ Diop 2 bërekat la, ñëpp xam nañ Diop 2 mën na bëre, mais pourquoi weela mal ba man waruma xeex? Dama war a xeex. Làmb ji dama bëgg a bagaar, wane sama bopp, xam ne man damaa mën a bëre, damaa mën a xeex.
Xanaa da ngaa wóoluwul sa bëre ci bëre jeex jàmm.
Ah, jeex jàmm mun naa ko boo di bëre kooku. Loolu boo ko waxee, sama xel day gën a dal. Bëre làmb ji maa ko ci dàq, cat ba cat maa ci dàq bëre.
Làmb ji yëpp.
Ñëpp maa ci dàq bëre. Waaw, loolu moom maa la ko wax moom, bu la neexee bindal sama huit combat yëpp yëpp seetaan nga ko, Lamine, amul jël bu ma daan mënu rosé ak moromam.
Ku nekk ama manière, daanu ma nit ay puusante, daanu ma nit ay avertissement, daanu ma nit ay décision arbitre. Xam nga yow seetaan nga lépp, n'est-ce pas? Ku nekk dama la daan ama manière. Kon man bëre amatuma loo xam war naa sama diggante Jeex Jàmm.
Mën ngaa bëre tànk, mën ngaa bëre loxo.
Lépp laay bëre. Billaay wallaay, ngelaw sax damay bëre moom, Lamine. Lamine.
Mën ngaa song, mën ngaa xaar.
Mun naa song, mun naa xaar. Bu gaawee ma dem, bu diibee ma bëre, bu yeexee ma bëre, lu mu def ma bëre. Yow seetaan nga samay làmb.
Seetaan naa say làmb.
Voilà.
Yaa ma gën a xam sa bopp de, mais man kay li nga wax ne instant bi sax dafa ma tiital. Nga ne làmb ji yaa ci dàq bëre, war a bëre Jeex Jàmm mii. Bu mu duggee ci làmb ba léegi moom tamit di wane boppam, daanoogul. Nga ne yaa dàq bëre ci làmb ji, kon moom xanaa moom bu ko neexee mu ne moo dàq bëre ci àdduna bi.
Lamine, billaay walaay, làmb ji maa dàq bëre, te bala nga ko xam bu la fee bu neexee Yàlla suñu borom loxo dina dem gémmin. Man nee naa la heure bu ma bëree loxo dem gémmin, mais bi da ciy rawati. Man bu ma bëree day neex, bu ma feccee day neex, bu ma xeexee day neex. Waaye yëmbal bu ñu génnee topp sama ginnaaw mu gën a neexati. Borom soow mi, yow Lamine, fii ñëpp a fi sottee ko soow, mais Diop doo rek ngay dégg ñu naan la borom soow mi, mais loolu Yàlla moo ko def, xam nga.
Soow mi moom da nga koy noo ko sotti ko sotti ko, da nga teg saafara ci kawam, ñu yow ñu làmb la nga fas yéene jàmmar ak Jeex Jàmm. Yéen ñaar bu ngeen àggante ci sëqante ngemb, am nañu jàpp ni moom moo la ëpp doole, ngeen sëqante ngemb.
Jeex Jàmm bu ñu sëqatee ngemb ngeen fori ko. Lu leer laa boo ngaa la seen caméra laa koy sànni. Sëqante ngemb si àdduna maa ko dàq. Jàppante ngemb nga jàpp ma jàpp, nga war a def ma war a def, maa ko dàq si àdduna. Voilà, léegi nag bala ngeen a xam ne li may wax nii dëgg la si man, bu la fin wee incha allahu rabi confirmation bàyyi noonu. Billaay wallaay Lamine, li ma lay wax ni du ay caaxaan, du ay foo. Yàlla suñu borom day maye. Man Yàlla li ma may dama koy nangul, dafa maa may ma mën a bëre car masàllaa. Amul kenn ku ma ñee si bëre, ndox du bëre. Yàlla xam na ni amul ku may xool rek si làmb ñee ko si bëre. Ñeewuma kenn si bëre si làmb. Yàlla xam na loolu. Lu leer laa lay wax. Jeex Jàmm bu xeexee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam ma duma ko, su bëree ma daan ko incha allahu rabbi. Bokkuñu sax doole, cadre doole bi ngay wax nag. Jeex Jàmm mun maa ëpp doole si làmb. Non, non. Waaw, parce que njool rek doole la. Sax waa njool moo nga xam ne benn day entraînement, fooyewul làmb. Yow samay làmb heure boo heure saa bu ma ñëwee di nga gis ci avance, maanaam di nga gis avancement si yow, di nga gis avancement si man. Mais loolu mooy mbëru làmb. Mbëru làmb warul yor benn état de forme chaque làmb mu koy indi. Loolu du mbër. Mbër da ngaa war saa boo ñëwee si làmb di màgg. Te bu soobee Yàlla yonent bi bu la 20 bu ma dongalee di nga xam ne Diop de màgg na. Waaw.
Ma loolu tax nga sol baylaat bi rek dina bu forme.
Non, loolu dara, baylaat bi yoo xam ne daa tombé sax, daa tombé ma génnoon. Waaw, mooy loolu, mais du nekkul cadre loolu sax.
Nekkoo dina bët.
Non, non.
Open presse doo sol baylaat.
Non, open presse mooy sole baylaat tamit. Open presse moom duma laal baylaat. Bilaahi sañse lu rafet rek ñëw bëggal waa yëmbal benn barak Kër Massar Malika. Xam nga képp kuy bëgg Boy Diop rek bëgg naa bu la 15 open presse Diop de terrain manko, maa ngi woo ñëpp nag. Xam nga bëgg naa nit ñëpp teewe ko, ma bëggal leen si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Combat bi fan la la mën a yóbbu ak lan la la mën a xañ? Parce que lamb daan ak daanu la. Daanu lan la lay xañ, daan lan la lay yóbbu?
Lamine, lamb ji nekk na lamb joo nga xam ne lamb ju ma fonk la, te it lamb ju ma respecté la, lamb ju ma jox cër la. Parce que man xam naa lamb ji fu mu mën a yóbbu, xam naa ko bu baax a baax a baax. Lamb ji nag du ay wax moo koy gañe, du ay xoole moo koy gañe. Lamine, yow mos nga maa gis lamb arbitre ni prip may daw di laaxatu si ay saako wala may arrière ak yooyu, mos nga ko gis?
Wala ngay négocier.
Wala may négocier, musul am si làmb. Man li may wax rek, làmb bëre moo fa am, xeex wala nga xool foo jëm. Bëre woo xeexoo loo fay wut. Man damay bëre, damay xeex bu soobee Yàlla yonent bi. Sama tànk du maay ko koy tegal Jeex Jàmm si ginnaaw. Te ba ma la ko dalee wax ba tey yéen a ngi koy gis. Waaw, làmb ji nekk na làmb ju ma respecté trop trop trop, làmb ju ma fonk, fooyewu ma ko. Te it xam naa fu ma mën a yóbbu, te it xam naa lu ma mën a xañ, xam naa bu baax baax baax. Waaw, te man waa yëmbal dañ ma yónni yaakamti ma, taxawaalu waruma. Nekkul man maay kii fooyee làmb, nekkul man maay kii caaxaane làmb. Waaw, parce que nag tubaab bi dana la la respect et le réciproque. Nit boo ko joxul cër mun la delloo cër. Làmb dama ko jox cër te bëgg naa mu delloo ma ko bisu la fin incha allahu rabbi.
Bisu le 20 la la lamb war a commencé delloo cër.
Waaw.
Adversaire bee tax wala premier grand combat bi la wala dayo bis?
Non, du premier grand combat sax, parce que man xam naa ni yàgg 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 maa ngi prouvé, maa ngi def lu leen, maa ngi indi mbooloo, maa ngi mobiliser, maa ngi bëre mu neex, maa ngi fecc mu neex. Kon weela mal ba du ma bëre grand combat. Man njott bu rafet boobu am naa ko bu yàgg. Xam nga kon man damaa jàpp ni tey jii amaana Yàlla suñu borom moo ni Diop 2 day bëre grand combat, da koy bëre, te it loolu laa jàpp. Mais dayo bis bi, bis mënuma bis maanaam mënuma, voilà, bis man mënuma dépassé, parce que bëri naa adversaire bu nekk, adversaire bu nekk bëri naa ko, adversaire bu tàng bu nekk bëri naa ko. Xam nga kon tey ji man bis bii bu ma dépassé, man jàpp naa ne man kon mun naa teg, mun naa jël ngemb li sànni ko fële. Man bokk naa ci mbër yi ëpp confiance ci làmb suñuy bëre, man ëpp naa ko, bokk naa ci ñooñu. Bu dee cinq la, Yàlla xam na ne bokk naa ci cinq yooyu.
Waaw, tey du ma fayoo làmb de. Lépp lu ma def naa, lépp lu may def rek daf may leer naa ñi si bëre. Maa la ko wax, Lamine.
Lan ngay moytu ci Jeex?
Jeex man bu dee ba nga dégg de, amul lu may moytu si moom. Dara dara. Su arbitre génnee suñu diggante, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fu mu nekk naa ko fekk. Kon kooku du moytu dara.
Moytu dara. Ah, mais adversaire nag dañuy moytu ci moom dara, parce que tamit mbër booy bëreel dina am foo xamante ne bu ngeen fa eggee ay sens am mooy feeñ.
Jeex am na ay fort, mais fort yooyu man du ma xaar. Yow Lamine, du ma xaar kenn di bëre sama kaw. Xam nga ku bëre sa kaw sax foram mun na ko utiliser, mais man du ma xaar kenn ku bëre sama kaw, du ma xaar ku ma dóor, du ma xaar ku bëre sama kaw.
Yaa njëkk a dóor, yaa njëkk a song.
Maa ngi njëkk a dóor, maa ngi njëkk a song. Boo yaa ngi nii, xaalis bëri lañ yor, neen bu leen neexee ñu génnee lu ñu mën a yor, ñu fay leen kaw. Maa ngi njëkk a dóor, maa ngi njëkk a jàpp, maa ngi njëkk a bëre, maa ngi njëkk a daan bu soobee Yàlla. Ku bëgg xaalis bàyyi ni ñu fay la kaw. NGB ba fu mu yem, képp ku bëgg kaw.
NGB dañu ay mbamba lañ de, bu ñu ñoom tamit seen dugg si yomb la kii de, yomb la maîtriser de.
Lamine Diop da ko koy topp. Yëmbal benn barak, Kër Massar, Malika, ñàgg, Ñàkkarob, Tivaouane Peulh, Bayax, Gorom 1, Gorom 2. Kon tamit te waa Ñambur ñëwaguñ. Lamine, man dëgg may topp.
Ñoom lañ mën a kaw rek.
Barki Alxuraan, ñooñu puxus leen, man dëgg may topp.
Ah, bari na mbooloo nag.
Waaye li mu bëri bëri Li mu bëri bëri mbooloo, bëri mbooloo, bu la fin di nga xool ba fa sa bët yam, lépp Diop doo lay doon bu soobee Yàlla ak Yonent bi.
Puxus boobu sakkan nañ.
Maa la ko wax, waaw. Bu la neexee bindal denc.
Koy affaire yaa ngi ni tubaab koy preuve la xam, preuve yi kay mooy vidéo yi. Léegi open press bi nga ne kañ la?
Open press bi maa ngi lancé défi. Xam nga open press bi mu ngi nekk le 15 août, terrain Manko. Xam nga fu waay jóge nag na ñëw terrain Manko le 15 août, incha Allahu rabbi. Xam nga Diop de bëggal leen am di jàmm yeeg soppe yi, képp ku nga xamante ni yaa ngi bëggee Diop de, di safoo Diop de rek, Diop de mi ngi lay woo bisu le 15 août, open press bi, incha Allahu rabbi.
Ñaata bolok ngeen nar a jënd?
Waaw, man nii nii rek may waxee, maa ngi set bolok, te instant bi ni am na yoo xamante ni ñu ngi si kawam di wax ak Fallou. Parce que sëñ Fallou, man du ma waxantu.
Jeex na.
Waaw, lamb ji, lamb ñoom lu bëgg rek bëgg na ko, xaalis baa ngi nii.
Nañ mën a kaw, ñoo tax ñuy liggéey.
Ñaata nga pare pour teg ko?
Lii nii rek, heure bii ne bu bëggee dégg rek 800 000 la. Dañuy kaw rek. Barki Serigne Bamba, ñoo tax ñuy liggéey. Ñun ñeme nañ jeexal.
800 000 yaa ko teg ci Jeex.
800 000 yaa ngi nii, Diop de njëkk a dóor, njëkk a jàpp, njëkk a dóor, njëkk a jàpp. Buñ bëggee. Barki Serigne Bamba, ñoom ñooy bëgg rek. Nañ bëgg rek. Kii dañ ko yónni yàqamti ko taxawaalu waru ko war na Serigne Bamba. Ñoom nañ bëgg rek.
Nañ bëgg rek, ñoom koy bëgg nañ, ñoom moom dawuñu xare moom. Aywa, ñan ngay woo ci combat bi, Diop?
Waaw, lamb ji li ma si woo muy sama jantal grand zungale l'international bi, borom mooy la doore, mooy la xaalis. Xam nga ñu ngi koy waat si lamb ji mu gën see jàpp. Xam nga ku ci mel ni grand taxa borom maris, ñu ngi koy woo moom tamit mu jàpp si ticket yi bu baax a baax, parce que mbër mu ndaw ku ko jëndal ticket rek jàppale nga ko. Xam nga grand taxa ñu ngi koy woo, ministre Omar Sow ñu ngi koy woo mu jàpp si ticket yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga waa diaspora bi, ku ci mel ni kàddu gi ñu ngi koy woo mu jàpp si ticket yi, Seydou Kanté ñu ngi koy woo mu jàpp si ticket yi, Bàcci Diaw ñu ngi koy woo mu jàpp si ticket yi, Pino Dam borom Italie, diaspora bi, supporter du Diop de ba fa nekk, bëgg naa nga envoyé ma, am naa Wave, am naa Orange Money. Lamb ji dañ ko jàppoon mu yàqu, sant yi dafa sant yi moo loolu dañoo jeexal. Orange Money bi mu ngi dox, Wave baa ngi dox. Ku si bëgg a jàpp te Yàlla tax, sànni ci dara, jëndal booy ticket ñu dem stade. Xam nga grand ngañ ñu ngi koy woo tamit bu baax a baax a baax a baax mu jàpp si lamb ji. Xam nga maire Fatou Kiné ñu ngi koy woo, ñu jàpp, ñu ngi koy woo mu taxaw ñu si lamb ji bu baax a baax a baax. Suñu monsieur le maire Babacar Ndaw musul jàppale mbëru yëmbal, mais xam woote ko rek ma ñàkk jom woote ko quoi. Babacar Ndaw, ñu ngi lay ñaan tamit boo su mënee jàpp tamit nga jàpp si, parce que ñun dañuy gis ngay jàppale ñeneen te tamit gën a jege gën a yey quoi. Pour man ñun éco ñun maanaam écurie bu ñu entraîné.
Lamb affaire gox la.
Voilà, lamb affaire gox la, affaire secteur la quoi. Écurie bu ñuy entraîné ak mairie bi 0 mètre la, te mënoo ñoo taxaw ngir Yàlla ak Yonent bi jàppale ñu quoi. Ñun maanaam dañoo yitewoo ndimbal ñun mbëru yëmbal yi quoi. Du mën kase yëmbal instant bii nii, il est temps ñu jàppale foo fii ay ndaanaan ñoo fi ne yëmbal, barki Seydina Mouhamed, ay mbër yu mën a bëre, mbër yu am talent ñoo fa ne. Mais luy problème bi muy maanaam jàppale, amuñu jàppale. Dañoo war a taxaw ñun mbëru yëmbal yi fii, Buun, Malika, xam nga, et cetera daal. Xam nga dañoo war a taxaw quoi. Xam nga di woo mafia sengom bi, ñoom Kanté, xam nga maa ngi leen di woo baax baax baax, Paka Feraay bi, Baye Mbaye, xam nga di woo suñ ko su Morfal tamit, ñoom Cheikh Mbacke, maa ngi leen di woo si làmb ji. Mafia Dara ji maa ngi leen di woo si làmb ji bu baax a baax baax. Mafia José maa ngi leen di woo si làmb ji ñu jàpp si. Xam nga ku ci daw bi tamit, ñoom Ngañ Fallou, sama booy bi tamit Fallou daa defoon soog tànk bi damm, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax a baax. Xam nga Basal mécanicien doomu dëkk bi, kooku kenn du moom si man, sama waa ji fu ma pigéroo mu naan fay doom, yoo xam nga ma xam jarul may wax. Xam nga boo jóg un sama tooma tamit ñu ngi koy gën a waat si làmb ji. Essence yooyu yëmbal dawal ko super yi, ku su mel ni ngañ ma déggan, ñu ngi lay woo si làmb ji. Njaga Njaga Mbay, ñu ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax. Mam Mbay, xam nga Jazz, su ma limee damay juum. Ñoom Sidi Diop, mafia essence yëmbal bi ñëpp maa leen woo. Di jël nuyoo bi nag di ko teg si loxoy Atumaan. Xam nga bëggee naa ñëpp, yëmbal benn barak, mafia caaroy bi, xam nga tali jàlla bi noonu, sama mafia bi. Nuyoo bi maa ngi koy jël teg ko si loxoy ngañ aliya caaroy bi ñëpp. Waa Mbëbës maa leen woo si làmb ji. Xam nga Sam-Sam, fépp fu supporter Diop doo nekk rek, maa ngi leen woo si làmb ji, ngeen jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo waa Grand Yoff nag, Jibi Bamba, mon ami, mon frère Mbës Taaliba Bamba, mafia Grand Yoff bi, Sansala bi ñëpp maa leen woo. Foofu dama fa am ay supporter Lamine ñoo xam dañ may bëgg te yàlla tax. Nuyoo maa ngi koy jël teg ko ci loxoy Jibi Bamba. Woo naa ñëpp, Baye Fall yëpp, waaw.
Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko maak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom bi, turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam nga nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi nag mbër mu xees.